Waaw, combat bi dama ko fonk. Yàlla nag mooy may ndam. Man dama gëm Yàlla sunu borom. Tey sax bu ma Yàlla reyoon nii tey, kontaan naa parce que mu ngi may jàppale ba ma xam ko. Non, Yàlla sunu borom laa ma ne tey bu ma reyoon sax tey nii bëgg naa parce que mu ngi may jàppale ba ma xam ne Yàlla sunu borom mu ngi may jàppale. Moo tax combat bi damay sabablu te entraîné, def li moo def yëpp, bàyyi lépp nag ci loxoom, di ko ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy sama xarit, te man xam naa ne sama xarit la, mu ngi may jàppale. Yàlla na ma jàppale bu baax a baax. Xam naa ko, man xam naa ne Yàlla sama xarit la, mu ngi may jàppale, te maa ngi koy ñaan mu gën ma jàppale, jox ma ndam li.
Waaw, loolu la yaakaar rek. Bu fekkee ni li nekk si xelam bu ko appliqué, ku xef doo gis jël te Kool amul danger.
Amul danger.
Gisuma si moom danger. Xalaatuma Gisuma si moom danger, barke Serigne Fallou.
Ginnaaw raay la dëkk de.
Lépp luy am, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla maa ngi koy def.
Pare nga pour xeex ak moom?
Loolu laa gën a bëgg si combat bi sax, ndax damaa bëgg a wane sama bopp ba ñëpp xam na ni.
Pape Thiam ñeme woo xeex ak Kool.
Serigne Fallou xam na ni loolu laa gën a bëgg, mais damay bañ muy jéem a naxante. Xam nga da ngay bëre ak say grand frère, ñu lay jéem a nax wala di la te xel, mais man nekkuma xale bu ñuy nax, ndax dama màgg si ay biiru mag.